Yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Yaakaar naa dégg nga vidéo du lu mu wax, gërëmul Wally ak yu demee noonu. Naka nga ko gisee en tant que sa deret?
Ah, man moom bi mu leen gërëmoo Waly moom, wax dëgg Yàlla, seetaan naa ko, mais bu ma sañoon du wax loolu. Bu ma kontaanu ma ci Waly.
Ma ci Wally boobu.
Yaa ngi may forcé nag wax Ameth, yaa ngi ma ciy forcé, mais.
Comme sa deret la, du ñàkk ñu waxtaan.
Sama deret la, waaw, mais tamit lu mu nekk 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 sama deret, man li ma xamante bu doon mën na la, loolu laay def. Warul toog ne kontaanu ma ci Waly. Tey jii Waly Seck defaluma dara de, bokkuma ak moom day, dañoo bokk ñun ñëpp aar bi muy bégalaate. Ñëpp fonk ko nag, te moom moo def tax ñu fonk ko, moom Waly Seck. Mais Ameth kontaanu ma, waru koo wax ci Waly Seck. Wax dëgg Yàlla, man tamit du ma la fen, su ma kontaanoon ci moom, moom Ameth carrément, dama naa la damaa kontaan ni ñàkk a kontaanee ci Waly te waxu ci benn preuve. Man damaa kontaanul ci moom.
Ameth mi nga xamante waa yi ngeen nekk mbokk te kontaanoo ci moom.
Kontaanu ma ci moom de, bay mën a wax ci moom.
Ndax lan?
Xam nga lu tax?
Waaw.
Ameth daa mun maa kontaan ci moom parce que Ahmed Samb, lu toll ëpp na 20 at.
Ahmed Samb la tudd.
Ahmed Samb wala moom laa xam. Lu toll ak 20 at, mën naa ne gisuma ko, gisuma ko, dégguma, dégguma ko, te maa ngi yor ñaari doomam. Sama taaw bu góor bii ak sama ñaare bi doom bii di sëñ Fallou ak Modou Ndiaye. Samb lañ sant, man dee la Ndeela Ndiaye dee borom jaam yi ko mi Sàmmari laan. Yaa ngi dégg? Magam ma leen jur.
Magu Ameth Thiou.
Moo leen jur. Te Ameth Thiou yaayam mënuma koo fay, yaa fan baay mère Mbaye, mënuma wax ci Ameth Thiou leen parce que ween dafa jagoñu ak xol. Yaa fan baay laa xamut, dafa baax daal, dafa baax torop. Wax dëgg Yàlla, yaa fan baay kenn mënu koo fay. Ndax su ma duggee si Ameth Thiou, damay dugg si VP, sama yoon nekk, ndax ba muy liggéey ak Wally Seck musuma seet, musu seet samay doom.
Te mu nekk sa mbokk.
Tam nekk danga naan sama mag. Doomam yi ma yor, seen bàjjan laa, seen yaay laa. Yaa ngi dégg? Ma yor seeni doom nag, mu neex mu naqari, man maa leen war a yor force, ndax seen yaay laa, seen bàjjan laa. Mais lu ma wax Ameth Thiou dama koy tooñ. Li ma koy wax daal leen la. Li ma ko gis muy def fan yi daal neexuma. Su ma soo ma déggee nga toog ne tekk, ndax sa yaay meen mbaay day defar, du fekke lu ñaaw. Te nag sa waa staff muy waa kër Wally Seck, coronavirus dafa mës a am. Coronavirus bee waase. Sama maam bi jur sama papa vidéo di ci bàkk Wally Seck.
Sa maam bu jur sa papa.
Sama maam bi jur sama papa mooy ki nga xam moo ngi baajuram bu maamam, moom ñoo bokk ndey ak baay. Kooku wax daal ba tudd Wally Seck affaire yooyu, ne ko ñun de dañoo sonn Wally Seck affaire yooyu, man maay maam Ameth Thiou, wax ay wax daal. Ma yónnee ko Xaali Gay Dogo.
Men.
Mu am mu Wally Seck. Mu liir ko ne ma: "Maam Waly, sa maam de li mu wax nii rafet na. Te su ma ko yónnee woon Waly, Waly mën na ko cee sax teral. Waaye da ci tudd Ameth Thiou.
Ameth Thiou.
Nee sa maam na defaa benn vidéo bu mu tudd Ameth Thiou, ndaxte lii Ameth Thiou lool ak viam la, ay mbokk mook ay mbokkam lañ." Kon Wally Seck, kii man Xaali Gay, loolu tamit daf maa remarqué, ndax ñoom ay nit ñu baax lañ.
Nit ku baax noonu lay def.
Bu doon keneen la, day bàyyi vidéo boobu daw. Sama maam donte wax na waxu mag wala wax na leneen, kon day bàyyi wax affaire boobu dem. Ñu koy commenter naan Ameth Thiou la, Ameth Thiou laa, mais Xaali Gay dana ma nee sa maam mu defaraat beneen vidéo. Kon staff bu bon ak ku la yéene lu ñaaw amul foofu.
D'accord.
Kon na tey ba nu jubóowaat seen, ñu jubóo waxtaan, jubóowaat. Même pas muy dem ci ay, gis naa ko muy dem xaw ma suba teel.
Waaw, dem na suba teel.
Man su ma soyoon moom ay suba teel ak yeewu teel ak ngoon teel, mu toog téye njàmburam, nangu dogal nag, nangoo topp Wally Seck.
Mais liggéey la, am na droit nekk ci Wally, dem ba benn moment gisatu ci boppam, mu changé choix.
Am na ci plein droit, mais xam nga peut lan laa bëgg man, su ma doon maay moom la boog, man sama xalaatu bopp. Moom Ameth Thiou na tee ñu jubóole leen. Munoo toog foo toog naan Thione Seck, Thione Seck, Thione Seck, Thione Seck, te doone Wally Wally. Moom daa bëgg di wax coon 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 te nangu tax Wally Wally, loolu dangay nangu.
Moom ko yàgg naa wax nee du feccal ki nga xamante ni mooy papa ba pare di feccal doom.
Loolu teg ko fenn, parce que nag nit ku nekk dangay nangu dugal. Thione Seck dafa dem bàyyi ak njabootam. Moom bu dee bëgg na Thione Seck, na topp doomu Thione Seck ji, ñu ànd liggéey ci ngor ak diine ak lislaam. Ndax nag Wally Seck gëmul lu dul Cheikh Rafal, gëmul lu dul Serigne Touba, gëmul lu dul dimbali ndayam, gëmul lu dul nag xam nga la problème lan la. Na ñëpp fexe def li Wally Seck def, ndayam def ko, taxaw gërëm ko, na ko ñëpp sàkku.
Man nag su ma soyoon mu dem toog ca Wally Seck, ay kilifa jukk lijjanti ko, mu demaat ca Wally. Moo gën mu bëgg mu dem ci beneen label di fa wax lu baax, bu ëllëgee mu jugaat fa demaat ca kii nu mu tëddi sax ca Wally Seck. Ndax ñuy ànd dañuy xuloo. Ñuy ànd dañuy xuloo. Segam si yaay ak doom ñooy màttante. Asantum ak ànd. Na ànd ak Wally Seck te nangu dogal. Ameth moom sama mbokk la, sama mag la, mais nanguwul dogal.
Ah bon?
Dafa waaw. Ameth yi muy def nii day indi siisu, day indi nit def loo xamante ni du ko neex daal. Parce que affaire siisu lay def.
Da nga jàpp ne dafa siis moom moo tax mu génn dem feneen.
Waaw, man de la laa ko jàppee. Na toog daal, nit bu ngeen amee problème da ngay toog ba daj rëgee leen nga delluwaat. Mais bu ma soñoon day dem toog ba problème bi jeex, ñu réglé ko mu jeex. Même pas yi muy def nii amul sens. Amul sens de. Tak ci ki mu nekk tamit waroon naa dem ba ci moom. Kooku ne ko kañ dem, yéen ñaar ñëpp samay rakk li ngeen mag, ngeen toog ngeen waxtaan ñu juboo.
Liggéey am na loolu, ku nekk day xool sa intérêt
Lii kay affaire dëmb la. Seen liggéey bi kay affaire dëmb la, baaxut. Ban bëgguma lii man. Man de man dem gi mu demaat feneen sama yoon newul ci moom nag. Ndax xamul ne bu ma dee woon sax du ñëw. Ndax sama baay dee na ñëwut, sama mag dee na ñëwut.
Mais lan mooy sa problème ak moom?
Jotewu ma ak moom dara. Jotewu ma ak moom lenn, xulóowu ma ak moom, xeexu ma ak moom. Waaye nag damaa yor ak njabootam tamit nekk sama mag. Te su ma soyoon tamit ay waxam sax du ma si wax. Ndax man du ma naa fekk lu ma nit defalu du ma la ko wax. Ba muy liggéey di fa fayeeku lekkuma 100 francs.
Te mu nekk
Samay doom lekkuñu 100 francs. Dégg nga baax, sama taaw 2000 la judd, Modou Ndiaye. Sama beneen doom bi am na presque fukki 21 at. Magam jur leen. Gisuma ko ci samay doom, fekkuma ci samay doom. Déggoo ma de. Seen bàyyi nag mi jur xale yi, jur doom sànni. Seen papa daa nekk ci ay jafe-jafe yu yàgg. Seen papa ci ay jafe-jafe yu ndax jafe-jafe day jeex. Mais nit da ngay sonn ci sa bopp. Sonn ci sa bopp mooy sonn ci say mbokk. Man ci Thiat Seck laa mën a wax leneen lu baax ndax moo ma ko ji. Mënumaa wax ci moom lenn. Yaayam nag moo tax mënumaa wax ci moom lenn ndax yaa Fan Mbaay fu ma xiiree fu nekk maa ngi koy gis si man. Mu ngi may seet. Fu ma toll mu ngi may woo, fu ma toll mu ngi may seet. Kon loo xam ko la nga koy xaw ma na nga koy def nam la defa tax. Kaa bi loolu la. Nga dem ànd ak Thione Seck, dem ànd ak Wally Seck. Mooy dëgg. Li muy wax naan Wally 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 Wally, Thione Seck Thione Seck. Ah? Te da yow doo kii pour lan? Thione Seck Thione Seck bu dul jeex te nangoo wax Wally Wally bu dul jeex. Ni Amady Badiane nangoo, Armand Ndiaye nangoo ko, moom du dem du ko nangoo oyof. Bu jógee naa baayam laa.
Waaw, du feccal papa feccal doom.
Loolu amul sens parce que Yàlla moo ko defee ci kat. Ameth bu neexoon Yàlla du ko defee ci kat. Déggoo ma de, ku doon tànn sa suwaa bopp li sama papa doon wax naan ku doon tànn baay bu la neexee Sëñ Tuubaa mooy doon sa baay. Moo ci nekk. Yàlla moom mooy def ne fecckat la ko Yàlla def. Papaam nelaw na, na topp ak ci ginnaaw doomam. Ñu nekk ci jàmm ñoom ñaar. Boobu ba tey nag nit ñaa ngi wax Ameth nu tëddi sax Wally Seck. Te benn mbokk Ameth taxawul wax. Ameth war naa xoolaat boppam.
Man na yow laa ci doo gis nga xamante ni.
Man de boo ma ci laaj toon sax du ma ko wax.
Te man yaakaar naa boo génnoon di nga ko défendre ne comme sama kii.
Man défendre ma kenn ndax man li ma gis rek laa mën a wax. Waaw, li ma gis si moom ak li ma gis nii ci télé yeeg téléphone yi, moom rek laa mën a wax. Défendre ma Ameth.
D'accord, en tant que mu nekk sa comme ni nga koy waxee sa deret, ay magam moo ñoo jur say doom yu demee noonu.
Magam bu góor.
Magam bu góor moo jur say doom.
Moo jur samay doom, Modou Ndiaye ak sëñ Fallou.
D'accord.
Sëñ Fallou sama doom. Koso la ne. Sama ñaari doom yëpp man am naa lu ma doy, man am wax Ameth taluma ko. Sama ñaari doom yi ma jur ak ñoom man maay daw rek. Di daw rek dam man amatuma rongañ bi pour jooy, sama xol moo toj ci naqar. Parce que nag ku ci nekk am nga droit nu mu tëddee sax tolof tolof ak jaar-jaar fépp lay am te samay doom ay tuut tànk lañ. Sama ñaari tuut tànk yi kenn ki am na kaso 2 at biñ ne ginnaaw suba la korité la jénn. Sëñ Fallou mu ngi mandat dépôt 100 mètres gii am na fa 2 at ak 2 weer taxawul, woowuñu ko, defuñu ko lenn.
Lan moo waral lool? Lan mooy motif bi ba ñu nekk 2 at woowuñu taxawuñu?
Ah, xañ na rek nit ku nekk nag ak la nga kii rek problème bi ni mu doon demee rek parce que problème la, problème mu xale la. Yaa ngi dégg? Kon man su ma nekkee ci di problème yooyu liggéeyuma loolu seen kër baay waaye nag ay xale lañ.
Mais est-ce que boobu, comme ni nga koy expliqué, nga doon sëy ak magam, comme yaa ngi koy wax, am say doom yi nga xamante ne ñu ngi ci kaso beeg dem boobu léegi, est-ce que jéem na la woo wala mu laaj la xale
Ba sama doom yi nekkee ci kaso bi ba tey, Ahmed Samb mësuma kaa dégg allo wii, mësuma koo dégg.
Ahmed Samb moom la tudd.
Ñun Ahmed Samb bu tudd Ahmed Samb, nu muy tudd? Moom moo dem ca Thione Seck tuddee fa cu boppam. Papa Ndiaye cu tuddee ci boppam ci Papa Ndiaye cu, moom mu tuddee boppam Papa Ahmed cu. Ñun Ahmed Samb lañ xam.
Boobu léegi déggu leen mu
Ba Ahmed Samb musuma woo téléphone samay laaj xale yi. Ahmed Samb musuma woo, musuma am 77 am, musuma am 76 am, musuma am 78 am, musuma woo.
D'accord.
Waaw, musuma woo de. Waaye nag soxlawuma sama woo ma. Maa ngi dayloo Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba. Te xam ne li ma dal ñim dal, buntu yëpp la fëgg, buntu yëpp la ubbeeku. Ndax problème mënu ñàkk. Kuy dund ku nekk di nga am problème, waaye maa ngi ànd ak sama ngor gi nag, kenn xamu ko ci man. Ku ma jege dëgg moo mën a xool moom wala xam ne am na problème wala am na lu ko naqari. Ndax ku seyoon nag say doom toog ci sa wet. Ku toñoon say doom toog ci sa wet. Sama sëñ Fallou mais nekk xale bu tuuti mu nekk mandat dépôt, xam nga ne loolu naqari na ma. Waaye Modou Ndiaye mii di sama taaw bii ñu war a toog léegi ñu toll ci takk jabar, su ma soyoon ku ci nekk day toog naa ma sa yaay sama jabar a ngi nii, yaay ñaata laa joxe dépense ba wala Yàlla lan yaay nan la ñuy def. Waaye nag nattu àdduna ma dal dal na doom, amul kenn ku jur biir ba mu jeex te dalu la. Waaye nit day fonk njabootam. Amee Samb delloo si waat sa xel bu baax a baax a baax. Ndax nit ku nekk sa nawle mooy sa gaynde, nit ku nekk sa nawle mooy sa mbokk, mooy sa lépp. Ndax diw baax na ndax mbokk yaa ko wax. Lii laa dund ak moom, lii laa séq ak man, lii laa ko mën a waxal. Wasalaam.
Yaa ngi wax li nga xamante ni lu daw sama yaram la, comme ni nga ne da nga am sa ñaari doom ñu nekk biir kaso, naam kenn ki génn na. Comme ni nga koy expliqué, Maman Walo, boo toogee comme ça ni doom neexee, événement jot wala fête, ñëpp di toog ak seen yaay ak seen doom, yow boo gëstoo gisoo say doom yooyu, naka lay def ci yow?
Loolu dama kaa jooy ba sonn. Loolu noonu dama kaa jooy ba sonn. Waxuma la événement rek, mais yenn saa yi samay doomi ndey, samay doomu baay dañuy xewle, seeni doom solu ba jekk nekk ci géew bi. Ba ci sama xew bu mujj bii ma doon xewal sama rakk bi Adama Car Seck, dafa waye sama rakk bu góor bi sëñ Fallou. Sëñ Fallou ànd ak ay xaritam yépp dugg ci géew bi. Gisuma sëñ Fallou, gisuma Modou Ndiaye. Loolu damaa jooy ba sonn. Waaw, loolu dafa toj sama xol daal. Damay wéet di jooy, man damay waxtaan sax ak ay nit di jooy. Nit nag dañ ko gis nii rek yaakaar ne dara la.
Ba moment ngay toog sentir que ni maam sentir sa doom yi carrément, nga tuug, maam nga tëdd jooy wala nga toog wéet yow ka sa jooy, ban moment la lay dal?
Waaw, man su ma toogee rek sama néeg bii rek, wala ma toog si sama salle bii, toog ak sama tout tànk bu ndaw bi di maman Abi Pouy, sama xel mi yëpp day nekk sama doom yi mag yi. Mais tax des fois samay vidéo yi ñu def man ak ñoom, ñoom laay estati wala ma toog ko di ko xool. Ma nekk sama doom di ndaw ji nag mu di ma wéetali nag. Su ma jooyee rek mu jooy, su ma amee lu ma neex mu am ko. Kii mënuma kaa fay, maman Abi Pouy.
Sa doom bi ndaw.
Sama doomu ndaw bi mënuma koo fay. Tuuti na mais daf maa bëgg. Si julli gi dafa solu ba jekk wax lu baax, ñëpp yaakaar na sax maa ko digal te digalu ma ko. Nit ku nekk sa doom rek nga am, nit ku nekk sa doom rek ngay tiitaroo. Te sama doom yi di nekk ci problème rek liggéeyu ma ko, te seen baay dafa baax, seen papa soxlawul alalu jàmbur. Seen papa tamit mu ngi ci ay xat-xat yu metti lu toll ak presque 7 at, mu ngi dugg 10 at.
Ngay dund loolu, loola lay def ci yow?
Metti rek, metti loolu sax tatar barke Allah ji Fallu Mbàkke.
Amoo benn koo xamante ni ñëw na jàppale la di ànd ak yow yu demee noonu?
Xanaa Caat Sekk. Caat Sekk de moo ma ci jàppale ak Yàlla. Caat Sekk moom mooy ci fekk si ku nekk danaan Caat Sekk maam waara lu mu liggéey jox ko Caat Sekk. Te Caat Sekk, barke Allah ji Fallu Mbàkke, Caat liggéey di ko jox sama alal. Caat Sekk moom mooy way ba dikk may ma xaalisam. Caat Sekk moom mooy ñëw jënd ay yi war a dem kaso yépp ne ma maam Waalo am yóbbul ko Modou Ndiaye ak Sëñ Fallou. Tuddee na ma soirée lendemain 31 bële passé, ma ànd ak samay nawle yépp. Loolu lii ko seetaan dina xam ne li ma wax dëgg la. Li ma baatare Caat Sekk yépp kenn xamul nu mu toll. Noonu la ma ko joxaate ci micro bi ne ma maam Waalo bu subaa nga yóbbul ko Modou ak Sëñ Fallou. Moom Caat Sekk, barke Allah ji Fall, desaltuma dara. Man nag maa ngi ñaan Yàlla di ko yalwaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla may lu ma ko teralee ci barke alxuraanu karim, waaw.
Lu del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.